Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Ibadallah, indama ya'muru alqur'anu al-insana bitafakkur fa innahu yatlubu minhu an la yakuna tafkiruhu ashwaiya, bal yajibu an yakuna tafkiruhu muntija yusiluhu ila nataija wa ahdafin nabila. Waqad bayyana alqur'anu alkarim abraza ma yajibu an yasila ilayhi al-insanu min khilali amaliyati tafakkur bifadli ma manaxahu allahu tabaraka wa taala min alaqli wasafaahu bih. Wa min tilkum al ahdaf ibadallah, awalan al-i'tiraafu bi wujudi alxaaliqi li hada alkawn wa annahu lam yuxlaq abatha. Qaala taala: inna fi xalqi alsamawati wal ardi wa ixtilaafi alleyli wannahaari la ayatin li uli albaab alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi alsamawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila subhanak faqina adaba annar. Thaniyan, anna waraa hadihi alxayaa xayaatun uxra yujaaza fihi almuxsinu bi ixsaani walmusii'u bi isaa'atihi. Qaala taala: wa min ayaatihi annaka tara al arda xaashi'a fa ida anzalna alayha almaa ihtazat wa rabat inna alladi axyaaha la muxyi almawta. Qaala taala: wa ma alxayaatu dunya illa lacibu wa lahu wa inna addaara al axirata lahiya alxayawaanu law kaanu yaclamuun. Thalithan, alamalu bi muqtada aliman. Yaqulu llahu tabaraka wa taala: ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha waltanzur nafsum ma qaddamat li gad. Allahuma inna natawassalu bi asmaika alxusna kulliha ma calimna minha wa ma lam naclam an taxfaza lana caqidatana ya rabbal alamin, innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadir. Bokki jullit yi, ajuma ji jàll noo ngi doon waxtaane ak jaamu yàlla goo xam ne yàlla da ko yombal lool, nga xam nit mën naa tëdd sax fi barab am xelam di ko def, te mooy xalaat. Di jaamu yàlla goo xam ne sunu borom yàlla indi na lu baree bari ci alxuraan ay tegtal yuy wone ne lu am solo ci nit la, rawatina ab jullit. Xalaat moom yi nag dafa am ay jubluwaay, ndax sunu boroom dëgg la jox na doomu aadama am xel, waaye tinkiwut xel mi rek muy xalaat xalaat yoo xam ne du ko amal benn njariñ. Xel mi daa war a xalaat xalaat yi woo xam ne dana ko jural ay njariñ yoo xam ne da koy gën a jegeel ak boroomam subhaanahu wa taala. Bokk na ca yooya mooy dem ba xamal boppam xel ne àddina bi am na ku ko bind, moom mii itam am na ku ko sàkk, koo xam ne nii mu ko sàkkee ab jubloom la. Ndax ki nga xam ne dalaa jële ci aw toq ba yàgg mu def la aw lumbu, ba yàgg mu def la aw dog, ba yàgg mu def la ay yax, ba yàgg mu jël yax ya wodde ko aw yàpp, nga nekkoon fi barab bu lëndëm di ñetti lëndëm, mu jekki-jekki ci coobareem daal lay génne. Te yow ba ngay nekk aw toq di ca jóge di dem ci aw lumbu, di ca jóge di dem ci aw dog, booba yëg nga ne amul benn tolluwaay boo xam ne yaa ngi cay jële sa bopp di yóbbu sa bopp ci beneen tolluwaay.
Bi nga demee itam ba nga xam ne dem nga ba doon boroomum xel, li nga yor ci ay cër yëg nga ne amu ci benn boo xam ne soxla waan nga ko boo bëgg a dolli, wala sax boo xam ne soo ko soxla woon tam mën nga koo dolli sa bopp. Jamono ji itam amul benn cër boo mën a mànkil sa bopp boo ci mën a jëlee li Yàlla sa borom programme ci sa jëmm ji, amul lenn loo ci mën a dindi. Bi nga amee am xel, gannaaw booba nga tëlee def ci sa bopp, booba nga tëlee yokk ci sa bopp, kon ba nga ñàkkee am xel booba la raw. Ñàkkul ne kon am na koo xam ne moo nekk ci ginnaaw di la soso nii. Bi ngay doon waxambaane du yaa ko def sa bopp, bi nga cay jugee ndegam da ngay jàll di doon borom bi jaaw du yaa koy def sa bopp. Amut lenn loo xam ne mi ngi ci sa jëmm ji loo xam ne am nga ci ak tànn. Sa borom Yàlla subhanahu wa taala moom mi boo xalaatee tuuti da nga xam ne ku ama am la, am gu leer nañ, te itam bindu la itam ci ay caaxaan. Alam yakun nutfatan min maniyin tumna, la jiitu laay jooju borom bi na ne ndax nit daa yaakaar ne daa koy bàyyi nii rek neenal ko, du ma ko digal du ma ko tere. Ayaxsabul insaanu an yutraka suda, daane ndax moom nekkutoo nutfa. Aha kay, nutfa boobee mu doonoon jóge ca jàll di alaqa, jóge ca jàll di mudga, jóge ca jàll di izaam, jaaruwaay yooyu ñu koy jaarale moo koy wan ne ko bu amee am xel ki koy jaarale fii daa am fu mu bëgg mu yegg fa, mooy mu dem ba ne léegi yor am xel war koo jaamu, ndax da koo bind ngir mu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu moo tax alquran bi muy wax ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla bu ñuy taxaw, ña ngay tudd Yàlla di ko fàttaliku, bu ñuy toog ña ngay tudd Yàlla di ko fàttaliku, bu ñu tëddee ña ngay tudd Yàlla di ko fàttaliku, ña ngay xalaat ci bindu asamaan ak suuf. Ñoom seen xalaat ya fu mu leen mujj yeggale, rabbana ma xalaqta hadha batila, ca dëgg-dëgg Yàlla lii moom bindoo ko ci ay neen. Lu toll ne asamaan ak ni mu yaatoo ak ni mu siggee ak li ci nekk ci ay njëriñ lépp, di ay jant ak ay biddiw ak ay weer ak yi ci aju yëpp, dëgg-dëgg xam nañ yow Yàlla ne li bindoo ko ci ay caaxaan. Rabbana maa xalaqta hadha batila subhanak, jombale nañ la lépp loo xam ne yelut ci yow, te bokk na ci lu yelut ci yow mooy lu toll nii nga sàkk ko ba noppi sàkk ko ci ak ci ay caaxaan. Kon xalaat dana yóbbee doomu aadama mu dem ba xam boroomam subhaanahu wa taala, xam gu leer goo xam du di am lu mu ci nattable. Maam Ibrahima def na ko bis, borom bi ne man maa ko doon wan malakuuta samawati wal ardi, ndax damaa bëggoon mu àgg ci yaqin, wali yakuna min al muqinin. Ba guddi ñëwee, falamma janna alayhi laylu, mu gis ab biddiw, mu ne dàng ci asamaan sa, raa kawkaba, mu ne ah naa wàcc ba tolloog yéen, yéen ñi nga xam ne daa am lu ma bëgg a waxtaane ak yéen, ndax ñàkk ngeen ay xel lool. Naa wax ne kon haada rabbi tanazzulan ma al xasmi. Ñu dox tuuti biddiw ba suux, ba biddiw ba suuxee mu ne ah loo xam ne da ngeen koy jaamu, su dee ne yeyoo woon na ak jaamu, kon saa yu nekk ña koy jaamu daa war a janloo ak ñoom di leen contrôler di xam seeni mbir, waaye jekk ba mu neex ko mu fàddu dem, ba mu neex ko mu ñëwaat, anam laa uhibbul afilin, man daal lu fi nekk ba yàgg nga jóge fi, loolu moom bay boo ñu seet leneen. Ñu dox tuuti mu gis weer, falammaa ra'a al-qamara baazigha, mu ne dàng ci asamaan si leer nañ, mu ne ah naa fekk si, naa leen fekk si ànd ak yéen, ndax bëgg leen a jàngal haada rabbi. Ba mu suuxee mu daan ni man de xam naa ne Yàlla sama borom bu ma gindiwut danaa sànk, la in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dallin. Ñu dox tuuti jant ba génn, mu ne xëy na muy lii, ndax lii moo gën a rëy. Falamma ra'a shamsa bazighatan qaala hadha rabbi hadha akbar. Jant bi nekk fii ci digg bëccëg gi ba yàgg muy gën di néew doole, ba yàgg mu suux demu yoonam. Ba mu suuxee nag mu daan ne ah bis nekk tey maa ngi leen di xamal ne inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal arda xanifa. Bis nekk tey jël naa sama jëmmu jëmale ko ci ki nga xam ne moo bind asamaan suuf, maanaam dañ naa ba set wicc ci ak bokkaale, wa ma ana minal mushrikin. Loolu la nu ko yóbbee mooy di xalaat, di xalaat. Ci biir di xalaat da ngay dem ba am lu la wóor ci ne sa borom Yàlla subhanahu wa taala ku am la, ku am am la. Ñaareel ba mooy da ngay dem ba yàgg ci biir xalaat nga xam ne àddina jii dund gi ñu fi dund am na geneen dund gu nekk ci kanam. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala jàngale na ko ci ay anam yu bëree bëree bëri. Am na geneen dund goo xam ne bu yegsee lu baax liñ doon def fii foofu lañ koy fayee ko, Yu bon ya doomu aadama doon def itam foofa lañ ko koy fayee. Li yajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina ahsanu bil husna. Laay ji moo ko jiitu, walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard. Asamaan si ni mu rëyee ak ni mu yaatoo, suuf si ni mu tàllee ak li fi nekk lépp ci ay xeeti njariñ, ñu indi fi ay doomi aadama, dañ leen fay indi as diggante ngir ñu jaamu Yàlla, bu ëllëgee ñuy buwaa leen ci geneen dund goo xam ne foofu la ñuy fayee ko. Yàlla da koy misaal ci suuf si nga xam ne bu ndox mi wàccegut doo gis mennum ñax muy génn, waaye bu Yàlla sa borom wàccee ndox rek nga daal di gis ñax mi daal di génn. Borom bi saa yu ñax mi génnee rek danaan na ngeen xam ne kii dundal suuf sii moo leen di dundalaat yéen ñi nekkoon ci biir suuf si gannaaw bu ngeen dee. Inna alladi ahyaha la muhyil mawta. Loola waaye borom xel yi lay waxal. Bokk na ci itam li xalaat di jur te am njariñ lool, mooy nga dem ba xam ne sa borom subhanahu wa taala addina bi nga nekk ak rëyaayam ak yaatuwaayam ak liñ la fi tàggatal lépp, lenn doo nga tax mooy nga gën a mën a taxawee liñ la sant muy jaamu gi ci boppam. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian min inna fi dalika la ayatan li qawmin yatafakkarun. Jëmmi xalaat nag mbokki jullit yi, lislaam dëgg la dana ci woote, waaye nag ci fa xel mën a yem. Am na yooyu xel duñ ko encouragé mukk mu cay dugg, ndax xel kat moog yeneen cër yam rek nii nga xamee ne da ngay dégg am loo xam ne doo ko mën a dégg. Jamono jii li ñuy wax tam nekk sa wet yaa ngi koy dégg, waaye am na yeneen yoo xam ne ña ngay jib feneen di ay kàddu te déggoo ko. Am na looy xool di ko gis, waaye am na leneen loo mënta gis. Ni bët bi amee fu mën a yem ci ab gis, ni nopp bi amee fu mën a yem ci ak dégg, xel mi itam noonu la mën a amee fu muy yem ci la muy xellu. Moo tax lu jëm ci ay xëybuyaat, ay xëybiyaat biir suuf, ku xam ne da ngaa faatu, malaaka ya nga xam ne ñoo la fay fekk di la laaj ak toogal gañ lay toogal nga toog te fekk yaa ngi ci biir ab bàmmeel bu xataxat ñu toogal la, loola ku ca jëfandikoo sam xel te dimbali ko woo wax yu doo dem. Moo tax ñu bari bari ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay xel ba dugal ko ci yoo xam ne ay xëybiyaat la, li ci bari bari dañuy mujj sànku. Noona am xel di su ko jëfandikoo ci bu amee nas bu ñëw, bu amee texte bu ñëw di ab yax bu leer naññ, su boobaa amatul lu ñuy jëfandikoo ci am xel, xanaa jëfandikoo am xel ngir dégg nas bi, ngir dégg texte bi. Iblis li ko dal mooy Yàlla sa borom indi ab nas, te mooy lan? Su jootal leen aadama, loolu nas la ilaahi, waaye muy jëfandikoo am xelam naan ndax kii daa koy su jootal te fekk man maa ko gën, man yaa ngi ma bind man Yàlla ci sawara nga bind ko ci, mi ngi xiyaas ci anam ca fekk mi nasu am na ba àggal. Ñu bare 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 danañu gis nasu bu leer bu bàyyi ko ci alquran ba bàyyi ko ci sunna, waaye xel yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo moo leen di gàllankoor léeg-léeg ba duñu mën a jël nasu boobu. Masalan ci misaal rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne boo doon naan am soow wala nga doon naan ak café, aw weñ daat cay daanu. Yonent Yàlla Muhammad neen bu fekkee da nga koo bëgg a naan, da ngaa bëgg a wéy di ko naan, kon weñ woowu jëlal sa baaraam nga bës ko ba mu dugg ba ca biir. Daa di wax li tax mu wax loolu, mu ne ndaxte weñ laaf mi nga xam ne buy daanu moom lay sëpp ci café gi mbaa ci soow mi, tooke da caa nekk. Meneen laaf ma ca des nag luy dindi tooke jooja da caa nekk. Loolu bu fekkee da nga jëfandikoo sam xel di wax ne ah man daal ndegam soow mi yomb na ma, man daal ndegam café gi yomb na ma, dëgg la mën nga koo teg ne la bañ koo naan, waaye su fekkee da nga koo bëgg a jëfandikoo moom soow moomee defal li yonent Yàlla Muhammad jàngale. Bu fekkee da nga caa dugal buntu a lii daal si lu wiisi wut nangam ak nangam, da ngay am jafe-jafe, ndax kii wax wax yu ci lay waxe. Ku jëm itam ci wetu Yàlla subhaanahu di ko xalaat moom Yàlla, am na ca lu bëree bëri loo xam ne man laa indi jafe-jafe. Yàlla booy xalaat, xalaatal ci mbindeefam yii nga xam ne mënoo leen a jeexal, mënoo leen a jeexal ci ak xalaat, waaye jëmmi Yàlla boo ca duggee ci buntu boobu, xanaa lenn nga sukkandikoo ni Yàllay waxee ci boppam, waaye am na noo cay demee rek da ngay sànku, ndax Yàlla amul dara lu ko nuru, moo tax dara lu ko nuru amut, laysa kamithlihi shay, dara melut ne moom. Amma buñ dee xalaat fan la xalaat yi jëm, loolu alxuraan ba tey daf na cay dimbalee. Bokk na ca mooy dundiin yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf na koo nettali ci alxuraan, mu doonoon ay dundin yu fi jaaroon. Ñooña ba ñu jàddee na Yàlla jëflanteeg ñoom, ñooña ba ñu jubee na Yàlla jëflanteeg ñoom, yooyu ay tëralin la yoo xam du soppeeku, amul jenn jamono ju muy soppeeku.
Moo tax Yàlla buy nettali ay xisa ci Alxuraan da koy nettali ba yàggal mu daan ne ñoom day seen xisa yi luñ mën a jëlee ak waaru mi ngi ci. Laqad kaana fii qasasihim ibra. Boo jëloon xisa Yuusuf alayhi salaatu salaam moom ak bokkam ya ak jaar-jaar yépp ba léegi da nga koy mën a jariñ ci sa jamono, ndax am na dundin yoo xam ne du soppeeku. Na kee di jàdde Yàlla di ko dóor ab yar mbaa mu di fudu ndigam ba léegi rek jàdd googee ku ko jàdd itam Yàlla jaaraata yow foofu. Na kee di jubee di jaar ci yoonu Yàlla di jubal ba Yàlla sa borom yëkkati ko itam kadalika noonu rek lay demee, ku jaar foofu Yàlla sa borom Jaara yow foofee. Wala tajidu li sunnatina tabdila. Bokk na ci al ayatul kawniya, te loolu ndimbalul Yàlla lu rëy rëy la, même bu su alliwoo soriwut ci wàllum njàng sax, maanaam lii nga xam ne Yàlla sa borom dala ko wëralee, muy asamaan seeg, muy suuf seeg, muy géej géeg, muy dex yeeg, muy mala yeeg ak seen wuute gi, loolu boo ci dee xool rek dañ cee mën a xamee sa borom Yàlla ba wéetal ko ba doo ko bokkaaleeg dara. Moo tax Yàlla di ci woote awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard. Noonu al ayatul anfusiya mooy sa jëmi bopp ji rek, sa jëmi bopp ji, wa fi anfusikum afala tubsirun. Boo xoolee ni la Yàlla sa borom bindee, dalay wóor ne ki la bindee nii xam-xam bu rëy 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 moom la am. Xoolal boobu baax a baax ni la Yàlla sa borom bindee ak bind bi ni mu rafetee ni mu jekkeeg fenn fu nekk cër ba fa nekk. Boo nattalee woon ci sam xel ne maanaam cër bi ndax du ma nattale mu nekkaat feneen, da ngay gis ne day am, da ngay gis ne day dëng, loolu day dëng. Man ni la Yàlla bindee rek moo jub. Sa paxi bakkan yi nii nga xam ne noonu la féete suuf, nga xam ne féetewul kaw, nga xam ne bu doon taw tey jii ndox ma day dugg ci biir. Fi Yàlla sa borom féetale sa bët yii bañ koo féetale ci ginnaaw, loxo yi ni muy lange nii ak sa borom Yàlla ni mu ko moom wutale ay waaraam, boo ci xalaatee tuuti da nga xam ne kii la binde nii boroom xam-xam bu rëy rëy la, ndax nattale gim nattale borom bi nee na wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Loolu moo tax ki jàng wàllu médecine mën naa faj américain bi, mën naa faj ki nga xam ne France la dëkk, mën naa faj, parce que jëmm ji jenn jëmm rek la. Du jàng ne da ngay jàng wàllu médecine dem ba Amérique fekk fa nit ñoo xam ne si maanaam li nga jàngoon maanaam day boo nga nafaraat ko, ndax ñii ni leen Yàlla binde bokkut ak la nga doon jàng, déedéet. Bokk na ci li xalaat mën a jëm ba tey muy aayaat yii di tanziliya, muy Alxuraan yi ñuy jàng. Loo ko gën a settantal di gën a xam xel ne Yàlla ko wax, Yàlla xam na ko. Loo gën a settantal Alxuraan di gën a xam ne Yàlla sa boroom a wax Alxuraan. Yonent Yàlla Muhammad waxu ko, Jibril waxu ko, kenn waxu ko. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak li yadabbaru ayaati. Moo tax jël sa xel di ko jëfandikoo ci dégg Alxuraan ak di ko settantal bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Amaa nag ay gàllankoor yi nga xam ne mën naa dox diggante nit ki ak xalaat yu bëree bëri la. Bokk na ca li ñuy wax ay xuraafaat. Nit juddu foo xam ne maanaa diina leeru fa lool, ñu am ay gëm-gëm ak ay gis-gis ci ay mbir yoo xam ne yooyu rek lañ jàpp nañ ne maanaa lii daal du soppeeku. Yàlla boobu ca fekk nag ay mag ak ay maam ak i baay ñu nekk ca loola. Lu ci bëree bëree bëri bu ko Yàlla dimbaliwut ca loola rek lay nekk. Moo tax bu ngeen xoolee li ñuy wax maanaam baax muy aada, fu lislaam ñëw fu nekk dana xool jëpp aada jooja xam ne ju rafet la mu bàyyi ko noona, waaye jëpp aada joo xam ne daa ñaaw da koy dindi. Te loolu nag ci lépp lay dugg, bu nit ki amee doom, bu fekkee day céetal, bu fekkee day dugg néegub góor, fu ci nekk rek ay aadaa nga fa yoo xam ne ay gëm-gëm la yu sax a sax ci ay xel yi doomi aadama. Yooyu nag da leen di tee xalaat, maanaam awhaam yooyu mooy yooyu ngay foog ak xuraafaat yooyu da lay gàllankoor ba doo mën a xalaat. Da ngay xool maanaam ñoo xam ne ci wàllu addina wax dëgg Yàlla da nga yëg ne maanaam ña ngi cay xalaat ca nañ ca war a xalaat, waaye bu ñëwee ci wetu diine da nga gis ne ñi dañ cey suufe lool. Ab xërëm boo xam ne yow yaa ko defar, yaa ko yett wutal ko ay loxo, yaa ko yett wutal ko ab bopp, yaa ko yett wutal ko ay bët, ba nga noppee nga samp ko wëlbati ko ragal ko tiit ko. Néeg ba nga ko def sax maanaam boo fa dee dugg da ngay yëg ne yaa ngi dugg ci néeg boo xam ne dafa am lu fa nekk lu am worma, te fekk lépp yaa ko fa def. Maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam Yàlla da ko yónni ci nit ñu mel noonu, ndeysaan mu bëgg leen a jàngal fa xërëm ya nekk, mu dugg fa di wax ak xërëm yi naan leen waaw yéen lu leen tee lekk te yéen ñi ngi leen tegal ay lekk fii mi ngi mel ne xàmbu yi rek, dañuy wut ay yëf teg ko fa, maanaam ni tuuti ñu ñëw duñ ko fa fekkete, ndax jinne ya leen di nax ñoo jëfandikoo loola. Mu ne waaw maa yéen lan moo leen dal ba lu ngeen lekk, maa lakum laa taakuluun, maa lakum laa tan, yéen du ngeen lan moo leen gàllankoor ba du ngeen wax sax far, daal di leen di cor ñoom ñëpp daane leen.
Ba waa dëkk ba ñëwee dañoo tiit, bañ duggee ca barab boobee nga xam ne fa lañ defoon seen xërëm yi, dañoo tiit. Ña nga naan man faala haada bi alihatina, kan moo def lii ci sunu yàlla yi? Ab tooñkat la de, innahu la min azalimin. Ba yàgg ñu ne ah, déggoon nañ waxambaane wu nekk ci dëkk bi di ci daam lu mu ci wax de, sami'na fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ñu indi Ibrahima, ba bañ ko indee ñëpp jàkkaarloo ak moom, ñu ne ko ndax yaa def lii? Mu ne ah, ndax du ngeen ko laaj ki ci doon mag, maanaam xërëm bu rëy bu mag bii, te ngeen ko ko laaj ba xam daa mel ne moo ko def de. Bal faalahu kabirum hada fasaluhum in kaanu yantiqun. Bu fekkee dañuy wax nañ tontu. Ñoom ci la ñuy soog a jëfandikoo seen xel yi, xam ne lii du nekkul luy wax. Summa nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulaai yantiquun. Boobee nag la leen waaw yéen afa taabuduna min dunillahi ma la yanfaukum shay'a. Xurafaat yooyu ak awhaam yooyu newoon ci seen bopp yi daf leen a gàllankoor ba mënuñoo xalaat. Noonu itam njibarkat yi nga xam ne nit ñaa ngi ciy dem suba ngoon di jëflanteeg ñoom, ñu leen di wax yoo xam léeg-léeg benn benn moom ci loo xam dëgg lay doon, léeg-léeg ñu wax ci loo xam du doon dëgg. Yàlla ci boppam daa leeral loolu nan la tëddee. Benn boobu ñu wax te muy doon dëgg ak li ñuy wax ca du doon dëgg, benn bii doon dëgg day fàbbi nit ñi ba daanaka dañuy yaakaar ne ñi moom ci dëgg lañ dëkk, fekk daanaka lépp ay caaxaan la. Yàlla nee na xam ndax duma la xibaar ñi saytaane yi wàcc ci ñoom, ni Jibril di wàcce ci salaa salaam, noonu la saytaane yi di ñëwee am ci fii nit ñi ñoo xam ne saytaane dañuy jokkaloo ak ñoom. Hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim. Sëñ bi xalaatal ci jëmu ji nga xam ne daa luye fi mu dëkk, weer bu dee bu fayut dañ koy génne, moom mu toog ne da lay lijjanti, yow da lay lijjanti. Maanaam yow da nga ñëw wax ko say soxla nga xam ne moom nee ngaay moom moo koy lijjanti. Te léegi yow situation bi nga ko fekk sax moom wax dëgg yàlla ak yow bi nga xam ne moom nga ñëwee, yow bi nga ñëwee moo ko tane, ndax wàcc nga ci sa oto, yaa ngi yére yu rafet, bi nga ñëwee fekk nga ko ci ab ci tumuranke gu métti métti ci la nekk. Ba noppi nga defee ne kii yow moo mën a lijjanti sa mbir, foofu xam nga ne xalaat néew fa, foofa xel néew fa, mbaa bu fa xel nekkee itam xel muñ jëfandikoo woon la. Bokk na ci li gàllankoor xel ba du xalaat mooy topp njort. Ñu bëree bëri ay njort la ñuy demee, ay njort rek la ñuy demee. Mbir mu nekk maanaam buñ ca xasee wétli ko seen njort lu rafet rek jeex na. Gis nga diine ji du diine njort de. Suñu borom yàlla nee na amoon na ca ahlu kitaab ñoo xam ne jànguñu dara, ummiyuun lañ, tawraat la ca yàlla sama borom xamuñu ko, laa ya'lamuuna alkitaaba illa amaani wa inhum illa yazunuun. Moo tax lu ñu leen wax rek ñu daal koy jël. Borom bi nee na subhaanahu wa taala Isa mii am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo defee ne dañ koo salab. Borom bi nee na wa ma salabuhu wa ma qataluhu walakin shubbiha lahum, daan ne maa lahum bihi min ilmin illa ittibaa zanni. Njortu dong lañ jàpp ba jàpp ne maanaam Isa dee na, waaye Isa deewut. Kon njortu loolu dalay gàllankoor ba doo mën a xalaat. Noonu tam xel moo xam ne yëmbut, xel mu yëmbut itam noonu. Te xel itam léeg-léeg nit nekk muskallaf, waaye daal dëgg-dëgg bu ko wax yu niitalu rek da nga yëg ne xel mu yëmbut lay doon. Topp bànneex itam day gàllankoor doomu aadama ba du xalaat. Ñu bëree bëri topp seen bànneex moo leen di gàllankoor ba duñ xalaat ni ñu war a xalaat. Noonu itam rëy, borom bi subhanahu wa taala nee na waylun li kulli affaakin athim yasmau ayati llahi tutla alayhi summa yusirru mustakbira. Duurkat bii nga xam ne ku bëri bàkkaar la, mbugal ñeel na ko. Nga ne ko ban duurkat la? Mu ne koo xam day dégg ay yàlla yi ñu koy jàngal mu leer naññ ci moom, waaye day nuur rek nekk ca rëy ga. Bokk na ca lay gàllankoor ni ba du xalaat mooy at taqlidul ama, baaya ca newoon, maama ca newoon, maamaata ca newoon. Baay ku baax la woon naam, maam ku baax la woon naam, waaye yàlla yónniwu leen. Kenn la yàlla yónni muy sallallahu alayhi wa sallam. Te lim ko jox itam du ay waxi boppam, du waxi maamam, al waxi yàlla la, loo xam ne moom ni mu waree ñëpp topp ci noonu la ko waree mu topp ci. Alxuraan danaan in attabiu illa ma yuuxa ilayya, man topp ma lu may liñ ma wax yu. Wala yonent yàlla Muhammad daan ne man su ma gindi koo wax yoo ma gindi, su ma sànkoo itam cànko tege ci man lay dellusiwaat. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuuxi ilayya rabbi. Beneen itam mooy ñoo xam ne nit ñi dañ leen teg fu kawe, ñu am xalaat yi ñuy imposé nit ñi, nit ña ragal a wuuteeg ñoom, nga xam ne ñaan ñii moom seeni wax amul xalaat, jëfee rek, jëfe rek. Moo ne sallallahu alayhi wasallam mi yàlla yónni day bu ma daan wax dara ba agal saxaaba yi dañ ko laaj ba xam lii nii ndax wax wi la ba ñun duñ ci am xalaat wala day mbirum xel. Nañ laaj naa la jox misaal ci Badar. Badar sallallahu alayhi wasallam fi mu njëkk a wàcc, ku ñuy wax Xabaab ibnul Munzir moo ne ko a hada makanun anzalaka Allah fala nataqaddam wala nataaxar am hiyal xarbu wal makida. Fii nga wàcc nii ndax yàlla moo la wax nga wàcc fi, wala day mbirum xalaat nii rek ak mbirum guerre, xalaati guerre? Mu ne ko ah, xalaati guerre rek du wax wi de. Mu ne ko kon fii du barab, jugal nañ dem ba gën a jege noonu yi. Salaatam daal di jug ànd ak moom fekk si ko ci xalaat boobu.
Te kooku ki mooy gën a, moo gën a doon ñëpp kilifa sallallahu alayhi wa sallam moom yi. Kon maa urikum illa ma ara gay Firawna daan wax naan aw ma mayuma ci dëkk bi kuy xalaat xalaat bu génn saa xalaat, man li ma xalaat rek la waa dëkk bi def. Maa urikum illa ma ara, loolu dana gàllankoor ay doomi aadama bu duñ xalaat. Mbokk jullit yi, ay àndandoo yu doy waar danañ la gàllankoor ci xalaat. Yàlla xam na ne léeg-léeg gis wax yu mu leer nañu fi yow, waaye léeg-léeg àndandoo yu jëmut fenn ñoo lay gàllankoor ba doo ko jël, ñoo lay gàllankoor ba doo xalaat ni nga ci war a xalaat. Yàlla nee na ci alquran bis penc da nga fa gis koy matt ay loxoom naan ak a neexoon ma ànd ak salaa salaam ci aw yoon. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila, naan yaa waylata lam attaxis fulaanan xalilan, ak a neexoon jàppe wu ma diw mu nekk ab xarit. Moom laqad adallani an dikri ba'da if jaani, ba ma gisee wax yu mu leer fi man moo ma wëlbati, moo ma wëlbati ku ba ma bàyyi loola. Kon léeg-léeg àndandoo boo xam ne nga ànd ak moom ci ni muy dundee da koo neex, tax na daanaka boo amee beneen xalaat bu yees dala ci mën na la ca génne. Fi may jeexalee bokk jullit yi mooy meññeti xalaat. Xalaat day dana la xamal ne yow Yàlla ku Yàlla teral nga, yow mbaam yi wala baam yi, yow fas yi, yow xar yi, yow bëy yi, yow la ko Yàlla bindal. Soo amee am tudd, boo amee ak ceet, da ngay indi aw nag mbaa ngi indi am xar rendi. Seetal ku Yàlla sa borom teral ba àgg ci mala yi gën a rëy, di ay gëléem ak di ay nag ak yépp mu bindal ko. Xoolal ci Yàlla teral ba géej ci boppam la cay bàyyi ko ci ay jën ak la cay bàyyi ko lépp mu bindal ko. Xoolal ci Yàlla teral ba xam nawet bu jot Yàlla wàcce am ndox saxal ko ak gàncax mu dund ci. Kooku naka lay mën a wàcce ci ñàkk xalaat ba di jaamu keneen ku dul boroom subhanahu wa taala. Wala qad karramna bani aadam. Xalaat mii moonu jëlee fa ñu ne woon démb. Maam ya buñ masaana bëgg tukki aw naaru góor la ñuy war, buñ masaana bëgg upp ak leefaay la ñuy uppoo, buñ masaana lépp yooyu yëpp dañ koo teg nele. Ñun xam nañ ne àddina léegi weesu na foofu. Te xalaat dong xalaat dong mooy jur yooyu, xalaat dong mooy jur yooyu. Man waxuma mbirum diine, waaye mbirum àddina dong xalaat daanaka dañoo jëmale fu ci kanam. Xalaat dañoo jëmale ci kanam lu bëree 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 bëri. Yére ya maam daan sol solatuñ ko léegi, tergaal ba mu daan sol solatuñ ko, nam daan dëkkee ak nam daan tërale na muy tëdd dëkkeetuñ ko, yam daan war waratuñ ko, ak yu bëree bëree bëri. Fa kay fa kon bi nga xamee ne àddina ubbeeku na ba xadiis yi leer naññi, alxuraan ji leer naññi, tafasir yoo xam ne mësta woon a am, mbaa bu amoon itam ña ca daan jot bëriwut lool, lépp jàkkaarloo ak yow nga di ko dund. Xalaat day wane ne kii xel mu mat la yor. Koo gis muy xalaat dalay wóor ne kii xel mu mat sëkk la yor. Xalaat bokk na ci melokaani ñi gëm Yàlla. Moo tax borom bi day wax ne meññet bi bu meree na ngeen ci, meññet mi bu ñoree ba yënt na ngeen ci xalaat bu baax a baax. Ñi gëm Yàlla danañ ci gis kéemtaan. Unduru ila thamarihi ida athmara wa yan'i inna fi dhalikum la ayatin li qawmi yuminun. Xalaat day tax nga jël li ñuy wax ibra, lu dal sa moroom nga gis ne lii la defoon ba mu dal ko nga moytu loola. Loo xam ne sa moroom da ko am ci lu baax nga xool fa mu jaaroon ba am ko nga jaar foofee. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ñi nga xam dañuy xalaat, borom bi subhanahu wa taala nee na misaal yi may joxe ci alxuraan ñoom rek ñoo ko mën a dégg. Mboolem misaal mu ma joxee ci alxuraan ñi ko mën a dégg mooy ñi am xel di ko jëfandikoo. Wa tilkal amsaalu nadribuha linnaasi wa maa yaqiluha illa al alimun. Yàlla nu Yàlla sama borom dimbale ba suñ xel yi ñu koy xalaat ci lu am njëriñ. Yàlla nu Yàlla dimbale ba suñ xel yi ñu koy xalaat ci lu am njëriñ. Lépp loo xam ne xalaat bu bon mën na caa dugal doomu aadama, Yàlla na ci Yàlla musal. Lépp loo xam ne xalaat bu baax mën na caa joo doomu aadama, Yàlla na ci Yàlla sama borom dimbale. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.